Messieurs, communiqué numéro 50 de la situation de l'épidémie Covid-19 au Sénégal. Ce lundi 20 avril 2020, le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les examens virologiques ci-dessous. Sur 281 tests réalisés, 10 sont revenus positifs. Il s'agit de 5 cas contacts suivis par nos services, 5 cas issus de la transmission communautaire et répartis comme suit: 1 à Guédiawaye et 4 à Touba. 15 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. L'état de santé des patients hospitalisés est stable. À ce jour, 377 cas ont été déclarés positifs, dont 235 guéris, 5 décédés, 1 évacué et donc 136 sous traitement. Comme annoncé dans nos communiqués antérieurs, notre pays a enregistré deux nouveaux décès liés au Covid-19 ce dimanche 19 et lundi 20 avril 2020. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention collective et individuelle. Communiqué numéro 50 bi joxe lim bi ci mbas mi ñuy wax Covid-19. Tey altine di 20 fan ci weeru avril 2020 ak benn yi nga xamante ne saytu nañ ko, 10 dellusi nañ si ak doomu jàngoro ji, muy juróom yi nga xamante ne moom la ñuy wax cas contact, mooy yi nga xamante ne moom la ñuy saytu si suñu bërëbu liggéeyukaay yi. Juróom yi nga xamante ne ñoo des ñu ngi jógee ci li ñuy wax transmission communautaire, maanaam ñi nga xamante ne kenn xamul fan la ñuy jëlee wàllante bi. Ci ñi nga xam ne ñoo tëddoon hôpital te ñu leen di seet di leen di faj, 15 ci ñoom biñ leen saytoo gisatuñu ci ñoom doomu jàngoro ji, mooy wane ne wër nañu. Ñi nga xamante ne ñoo fa des seen wér-gu-yaram mu ngi ànd ak tan. Bi nga xamante ne mbas mii ñuy wax Covid 19 dugg na ci suñu réew ba léegi, ñu ngi toll ci lim bi 357 yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 235 ñoom wër nañu, juróom ñoo ci génn àddina, benn lañu delloo ci réewam. Ci li des ci ñi leen di faj ñu ngi toll ci 136. Waaye ñu bëgg leen wax ne ci niñ ko waxee woon ci fan yi ñu weesu, suñu dëkk amaat na ñaari doomu aadama yi nga xamante ne génn nañ àddina ci diggante dibeer bi ñu génn ak altine tey bi. Ministère de la Santé et Action sociale ñu ngi gën a ñaaxaat askan wi ngir ñu topp diglante yi nga xamante ne moom lañ leen wax ngir ñu bañ a am jàngoro ji te jàngoro ji bañ a law fii ci Sénégal. Ci yooyu mooy li ñu leen doon wax, bu kenn nuyoo teeg ak loxo, nañu di raxas suñu loxo yi ba mu set ak ndox ak saabu. Ci diggante ñaari nit ñu toog nañ fexe mu am xàllu 1 mètre. Képp koo xamante ne mu ngi sëkkat wala muy tisooli na yore mouchoir, bu paree sànni ko ci mbalit mi, wala su yorul mouchoir mu fexe xool ci concam nu mu ciy sakkatee. Ñu ngi leen di gërëm di leen di sant, wasalaam.